إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. إخوة الحضور، أحبابي الكرام، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Noo ngi màggal Allah taala wa tabaarak, di ko ñaan mu defal ñu tawfiq, defal ñu nasru, defal ñu yusru. Nooy julli ci sëlmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i sahaabaam ak taabiciina lahu bi ixsaanin ila yawmi ddin. Di nuyu sunu papa yu tedd yi, kilifay jàkka ji, mag ñi, ñu gën cee ràññee suñu papa, muy papa yi Daawud, muy Cheikh Kambiya Wage. Ñu ngi koy nuyu ak imaam yeeg ñi fi nekk ñépp. Mbooleem ku nekk fii rek te nekk fi kilifa, ñu ngi lay nuyu. Di leen nuyu yéen tamit, ahbaab yi, di wax ni yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko. Ndaw ñi, Yàlla dëgëral leen. Jigéen ñi, Yàlla dëgëral leen. Di wax ni ñu ngi sant bu baax, di kontaan bu baax ci lu mel nii. Xam ni jotaay la boo xam ni jotaayu yeewante la. Xëy na kenn ku nekk am loo mën a dimbale sa moroom ngir ñu mën koo yóbbuloo ci sunu wàllu diine. Mawdu bi, ku ko dégg dina xam ni mawdu bi yatakallam xawla ixtilaat al adyaan, maanaam wàllu jaxasoo diine yi ci lay jëm, wa jahli kathir min abnaai ummati al islaam. Lu bari ci doomu islaam tey, muy ndaw ñi, lu bari dañu ko réere ci seen wàllu diine, xaytu yataxabatuun bal laa yaarifuuna diinahum, di làmbatu ba mën nga ni lu ëpp ci ñoom xamuñu seen diine. Mën nga ni sax wal baad laa yaarifuuna maa hiya al ibaada. Ñenn ñi ci ndaw ñi, ñu bari xamuñu lan mooy al ibaada. Loolu su fekkee xamuñu ko, xamuñ seen diine, su boobaa yu mel nii dafay daal di bari. Moo tax tey noonu islaam yi, pour ñu xeex islaam, yàqu ko, ci waa islaam la ñuy jaar, ndax waa islaam ñoo amatul alxiira al ula bi amoon démb. Nga xamante ni démb alxayra dafa amoon ci saxaaba yi, amoon ci attaabiuun. Lan moo tax? Danoo xamoon seen diine, moo taxoon ñu fiir tee ko. Xam nga tey kenn ku nekk ci ñun ni muy téewee alalam, fi mu koy denc, nga xam ni dara du fa dugg lu dul lu ko neex. Diine noonu la meloon démb te noonu la war a mel tey. Waaye jullit ñi tey dañoo yombal lu bari, noon yi tamit nax leen ci nax yoo xamante ni ci seen ñàkk a jàng lañu jaar nax leen, indi leen ci baabu maslaha, ay maslaha bayna al adyaan, ñu indi leen ci bunt yooyu.
Indi leen ci ay bunt yoo xamante ni buntu mondialisation la, nga xamante ni dañoo bëgg a jël lépp def ko benn. Indi leen ci buntu tawxiidu sufuufi wal kalima, bëgg sàppe yi nekk benn, baat yi nekk benn. Loolu nag bu amee ak ni àdduna bi ubbeekoo, soo nekkee jullit boo fiiree ñu utal la tur bu ñu lay dàqee. Tey jullit bi fiir moo sonn, parce que baat bu ñaaw bu nekk dañ koy tashwiix ba day ragal a wax sax lan mooy diineem. Tey boo bëggee wax sa diine dëgg da ngay tiit. Lan moo tax da ngay tiit? Ndax dafa am ay awaa'iq yu ñu teg ci kanam. Da ngay ragal ni boo waxee benn baat ñu qualifier la foofu, ñu yóbbu la foofu, dugal la fa. Ci lan lañ lay dugal? Kii c'est un intégriste, kii intégriste la lañ lay wax, wala ñu ne kii ku génn topp la, wala ñu ne kii bal terroriste la, parce que day tàqale diine yi. Loolu moo tax jullit ñu bari tey réer. Mbokk yi, islam diine la boo xam ni ki Yàlla yónni da koo jàngale ba mu leer, la tàmbalee ca ndaw ña ba ca mag ña. Démb saxaaba yi danoo xamoon lan mooy seen diine, moo taxoon ñu fiir yaatu. Bu leen jàpp ni mukk boo xamee sa diine da ngay tar, déedéet. Boo xamee sa diine da ngay oyof, ndax yen bi li muy rëy rëy ni nga koy xàmmee moo tax ngay bëgg a dëkk ak keneen ku dul yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa am benn mbooloo bu ñëwoon ci moom min kibaari qiyaadat safil awwal fi Quraysh. Magu Quraysh yi ñoo àndoon, min baynihim Walid ibn al-Mughira, Aas ibn Wail as-Sahmi, ñoom ñoo jiite woon mbooloo boobu. Ñu ñëw di seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour am ak moom xiwaar, maslaha, ànd ak moom, ndax xeex nañu ko ba sonn, xam nañ ni xeex bi mënul dem, jéem nañu, duma nañu ñii, sonal nañu ñii, mais teewul nit ñaa ngi gën a gëm. Ñoom gis nañ ni ñu ngi sonal jullit ñi, mais nit ñaa ngi gën a dugg ci islam. Léegi nag ñu ne kon nañu dem seeti yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi ñu ñëwee, du dem de, benn bi rek baaxul, daf ñuy tardeel.
Bii moo ko doon, bii moo ko doon ak dem.
Ñu ne nañu dem seeti yonent bi min baabil maslaha, ndax def nañu seen doole, jullit ñi gën a dugg ci islaam, duafaul muslimin di gën a gëm. Ñu jël mbooloo boobu, ki ko jiite mooy Walid ibn Mughira ak Aas ibn Wail. Ñu nekk ñu am xel, ñu ne nañu ñëw proposé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu ñëwee ñu ne ko yaa Muhammad, yonent bi ne leen naam. Ñu ne ko dañoo bëgg ñu jaamu li ngay jaamu, nga jaamu li ñuy jaamu. Fal naabuda ma taabud wa taabud ma naabud. Xam nga loolu min baabi maslaha la. Comme xam nañ ni mënaluñ ko dara, ñu ne léegi dañoo bëgg ñu ànd, ñu def benn mbooloo, def benn daaira, ñun ñu ànd ñu jaamu sa Yàlla, yow it nga jaamu suñu Yàlla. Aw taabuda alihatana sana wa nahnu naabudu ilahaka sana. Léegi ñun d'accord nañ. Léegi ñu proposé ne ko benn at, atu première bi ñun ñu ànd jaamu sa Yàlla, maanaam ñun ñëpp ñu nekk ay muwahhiduun. Léegi beneen at bii ñëwaat, yow nga ñëw jaamu suñu yàlla yi, suñu aaliha yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen déglu. Ñu ne ko ñetteelu at bi Wa nashtariku nahnu wa anta fi amrina kulli. Bu ñu defee at bi nga ànd ak ñun, at bi ñu ànd ak yow, at bi ci toll ñun ñëpp ñu àndandoo laal fii laal fee, comme ni muy xewee. Bi ñu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi di leen déglu. Ñu ne ko su ñu defee loolu ñu essayé, su fekkee sa bos moo gën ñu fekk si la bàyyi liñ nekkoon, bu suñu bos gënee nga fekk si nu bàyyi li nga lekk nekk. Bu ko defee jàmm am, musaalama am, xeex dootul am, dootuñu dóor du'afaa'ul muslimin. Wax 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 ba pare. Bi ñu waxee ba pare, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déglu leen ñu wax ba pare. Bi ñu waxee ba pare, borom bi daal di wàccee suuratul kaafiruun, ne borom bi ne ko tontu leen ne leen qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'bud wala ana aabidum ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'bud lakum diinukum waliya diin. Kon mawduu suñu muhaadara moo mujj ci saar bi. Li ko indi gis ngeen ko. Borom bi ne yonent bi diine du lu ñuy maslaa de, diine du xalaat, du gisin. Doo toog fee rek nga ne man nii laa gisee, nii laa bëgg a defee, comme lu bari ci ñun li ñuy jàpp, man nii laa ko yaakaaree, nii laa ko war a defee. Loolu du diine. Diine ay ndigal la yu jóge ci asamaan ñëw ci yonent bi mu appliqué ko, santaane ko. Borom bi nee na loolu la nangu. Li mu certifié mooy li mu jox yonent bi ne na ko def. Kon ku ko def yaa ngi ci diine. Ku def loo xam ni sa gisiinu bopp la, nekkoo ci diine. Kon yonent bi bi saar bi wàccee, yéefar yi dégg nañu arab, ñu xam ni wax ji mooy débat mënatul am, xiwaar mënatul am, ndax laa abudu ma taabudun min qablu. Ñoom dañoo bëggoon ñu jaamu Yàlla sana, yonent bi ànd ak ñoom jaamu xërëm sana. Yonent bi ne leen déedéet, laa abudu ma taabudun, seen Yàlla yi ngeen di wax jamais du ma ko jaamu. Gis nga piège bi ñu tegaloon yonent bi, bu ko nangu woon islam fa lay jaare faar, ndax dañ ko tegaloon ndëgg sërëx ngir nax ko min baabil maslaha. Su yonent bi nangu woon loolu fitna am. Yonent bi ne leen yéen yéefar ngeen, du ma mës a jaamu li ngeen di jaamu, jamais du ma ko def. Yellul ma bàyyi li ma Yàlla digal ma ñëw ci seen xalaat. Yéen seen xalaat da ngay jël bant nga yatt ko jaamu, kii jël bant yatt jaamu, kii jël jinne jaamu, kii jël nit jaamu, ku nekk am Yàlla. Man benn Yàlla laa am, Yàlla bi ma am moo ma bind, moo leen bind. Kon ndigalam duma ko bàyyi ngir waxu nit. Loolu mooy fiir bi njëkk bi shabaab yi war a njëkk am, mooy wàllu diine. Waroo cee déglu kenn lu dul lu Yàlla wax, lu yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ak lu mu mënti doon. Même sa papa bi la jur, sa yaay bi la jur, amul ndigal ci kanamu diine. Su bëggee Yàlla bëgg, sa papa mooy wàcc, waaye doo wàcce li Yàlla bëgg ngir maslaa sa papa. Su boobaa maslaa oo. Moo tax borom bi nee na wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma. Sa papa li nga koy bëgg-bëgg mu baax baax baax, su la santee lu Yàlla santaanewul, waxtaanal ak moom ci dal, teeyal, waxal ak moom ne ah papa de bañu ma, waaye nag li nga santaane Yàlla santaanewu ko. Kon foofu kenn du wax ni doom bi déggul ndigalu papaam, dégg na ko kay, papa ji moo déggul ndigalu Yàlla. Xaw ma dégg ngeen wax ji wala déet. Kenn dootul wax doom bi dafa respecté wul papaam, papaam moo respecté wul Yàlla la ñu war a wax. Ndax papaam bu ko buggee dugal ci lu Yàlla tere, te Yàlla bind papaam bind doom ji, santaane papaam bëgg a bafuwe ndigalal Yàlla, kon papa moo juum. Kon loolu bu ñuy ñëw ci birrul walidayn dañuy gis ni loolu mooy respecté sa papa.
Ak sa papa bu ñaanoon ba bëgg a dee, Yàlla na nga alku, Yàlla na nga dee, Yàlla na nga torox, nangam nangam, du tax loolu mën a nekk. Yonent bi lee leen: xam naa ni yéen parewu leen pour jaamu man ki may jaamu. Feek yéen a ngi ci seen yàlla yi, man de duma leen fekki, te yéen parewu leen pour fekki ma. Kon nag nañu rëdd benn yoon. Yoon bi mooy ku nekk na nekk ci li mu nekk ba keroog kenn di convaincre moroomam. Du ngeen ñëw, te man jamais duma ñëw. Laa abudu ma taabuduuna maa xayiitu abadan. Fekk maa ngi dund, duma jaamu li ngeen di jaamu. Yéen nag, bu leen neexee mun ngeen dellu ginnaaw, te nag loolu mooy am. Moo tax ñu bari ci ñoom seen doom yi delsiwaat fekk si yonent bi, waaye doo dégg benn yoon yonent bi fekk leen, wala kenn ci saxaaba yi jóge ci fekk yéefar yi, doo ko dégg. Wala boo koy dégg, benn ngay dégg, mais doo ko dégg. Loolu, mbokk yi, qaacida la boo xam ni ab règle la bu général, valable ci bépp jullit, rawatina ndaw ñi. Jamono bi, jeunesse bi, jël leen qaacida laa abudu ma taabuduun. Kooku qaacida la boo xam ni amma la, ñun ñépp dañu ko war a jël. Jullit bi fekk jëloo ko, te loolu mooy indi aqidatul wala wal bara. Jullit da nga war a xam li nga moom, ngir bu ci leneen jaxasoo nga mun koo génne. Sa xaalis bi nga moomul, ñi ngi koy comptabiliser, xàmme ko, di ko delloo borom. Noonu nga war a xamee sa diine, ba buñ ci raxee lu ci bokkul nga delloo ko. Moo xam bidaa la, nga mën koo génne, moo xam shirk la, nga mën koo génne. Waaye tey, mbokk yi, xool leen sunu réew mi, xool leen ñun tey masaakil yu ñu am ci réew mi. Ñun xàmmewuñu shirk, xàmmewuñu bidaa, xàmmewuñu Yàlla, xàmmewuñu yonent bi, xàmmewuñu mag ñi. Ñun dañuy jël li Yàlla moom jox ko mag ñi, dañuy jël li Yàlla moom jox ko mbindeef, ñu jël li Yàlla tere di ko def parce que xamuñu. Te umma, ab xeet, danoo war a jàng, danoo war a xam. Fekk xamoo ni laa abudu ma taabudun, doo dem. Beneen bi, nga xam lan mooy ibaada. Ibaada, jaamu Yàlla dëgg, mooy li Yàlla santaane, mooy li Yàlla santaane ak li mu Yàlla tere. Li mu santaane nga di ko def, li mu tere nga di ko bàyyi. Gis nga qaayida bi, mbokk yi, qaayida ilahiya jalila, règle la boo xam ni Yàllaa ko digle. Kon mooy man jullit bi du ma fekki benn diine, déedéet, ndax diine bi ma am mooy diine bi gën ci diine yi, ndax ki wàcce diine yi moom moo ni bi ma am moo gën. Ku wàcce diine yi du Yàlla. Ah, borom boobu wàcce diine yi, moom moo ñu jox ne ñu seen diine, yéen ummatu islam, seen diine mooy bi valable. Wa man yabtagi gayra al islaami diina falan yuqbala minh. Képp ku jël beneen diine bu dul islaam, loo ca mënti def duñu ko nangu. Allahu akbar. Loo ca mënti def duñu ko nangu. Moo tax Umar ibnul Xataab, borom dégg-dégg bu kawe boobu, dafa dox benn bis, mu gis benn waay mi ngi toog ci naaj bi, tàllal loxo. Waa ji ci asxaabu kanisa la bokk, di ñaan, di def nii, di ñaan ba loxo yi ñaq. Da nga koy seetlu ci ñun ci jàkka yi, da ngay dugg, da ngay gis mag muy ñaan ni bay def nii nii, nga xam ni kii bëgg na li muy def, mais dafa xamul. Xoola coono bi nekk ci di ñaan Yàlla, ndax loolu jaroon na ko di ñaan bay xëm di daanu, Yàlla may ma, Yàlla nangam, Yàlla nangam, këpp daanu. Mais loolu fanatisme la. Ki ngay ñaan day dégg, day gis, xam na, moo la gën a jege sa buumu xol. Umar bi mu ko gisee dafa yëngal bopp bi ne saxaaba yi: gis ngeen kii li ko dal mooy wujuhun yawma idin aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya, wal iyaazu billah. Umar ne am na ñoo xam ni Jëf yi ñuy def mooy li Yàllay wax. Dañuy def li jàpp ni jaamu Yàlla la, sonn ci lool. Ñëw yowmal qiyaam, seen dara du baax, ñu dem safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Mbokk yi, kon qaaidatu laa abudu ma taabudun, lakum diinukum waliya diin. Jeunesse bi war nañ koo jël, shabab yi war nañ koo jël. Mooy yéen yéefar yi, seen diine ak seen jikko bokkul man sama diine ak sama jikko. Yéen nasaara yi, seen diine ak seen jikko bokkul man sama diine ak sama jikko. Yéen yahuud, seen diine ak seen jikko bokkul man sama diine ak sama jikko. Bokkuñu, bokkuñu. Kon mënuñu ànd, mënuñu ànd, mënuñu ànd bi nag diine la ñu wax. Il faut nga bàyyi loolu xel. Mënuñu ànd mooy ci diine mënuñu ànd, mais ci aada mun nañu ànd. Mën nañoo bokk dëkk, mën nañoo bokk kër, mën nañoo bokk service, mën nañoo bokk liggéey, mën nañoo bokk oto, mën nañu lépp. Laakin bu diine desee nag, kii day dem droite, kii dem gauche. Bul jàpp ni mukk ni ñuy dundee ci aada noonu la ñuy dundee ci diine. Te loolu da ngay fekk ni mi ngi ci dëkku àll yi, ay nit ñuy dund, ñii nekk jullit, ñii nekk chrétien, bokk lépp. Dañuy dem a dem ba jaxasoo ci wàllu diine, nekkatul problème ci ñoom parce que leeraluñ leen ko. Kon jullit ñi war nañoo xam seen yemuwaay. Beneen bi mooy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam daf ñoo jàngal lan mooy jàpp sa diine, gëm ko. Moo tax Yàlla ni yonent bi: royal Ibrahim, yow ak sa xeet. Ibrahim dafa topp di daawa, papam di bañ, xeetam di bañ, ba papam ne ko: la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Allahu akbar. Yonent Yàlla Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Soo bàyyiwul li ngay def, bis boo taxawul teeyoo, dinaa la dóor ay xeer, génne la, bàyyi la. Waaye ndax Ibrahim nekk fa naan ko: papa dimbalem, papa nangam? Mais Ibrahim xam na ni papaam newul ci yoon te nanguwul ñëw, dafa rëy. Ibrahim toog di ko seetaan, nekk moom ca la mu nekk. Mujj na ba Ibrahim dañ ko bëggoon a lakk. Danaa lii mënu ko dindi, écho bi dindi ko. Dégg nga, dem nañu ba waqaalu bnu lahu bunyaanan. Dem nañ ba ñu Ibrahim nañ ko tabaxal bërëb ngir lakk ko. Uqtulu xarriquuh, lépp diineem jaral ko. Mais yow miy dund diine, lan moo tax sa diine du la jaral loolu? Xam nga ne doo musa àgg fi Ibrahim àgg. Dem ba àgg ci ñu war laa taal lakk la ndax sa diine, doo ci àgg. Kon bu fekkee ne yow dund bii rek nga bëgg a maslaa sa diine ba daaneel ko à cause que kii sama xarit la, compagnon de service la, sama dëkkandoo la, ñoo bokk koñ, ñoo bokk dëkk, ñoo bokk famille, non, loolu nekkul lay ci diine. Dem naa ci benn dëkk doon fa def waxtaan. Benn góor loolu la mu wax, imam bi ne ma: xam nga ñun, damay bañ a tudd dëkk bi mu nekk lu ñu mën a indexé. Ñun ni ñuy dëkkee fii, dëkk bi dafa macha Allah, ñun ñëpp benn lañ, dañuy demalante, dañuy ay ayloo, dañuy nangam, dañuy nangam, wax a wax ba doyal. Ma ne ko góor gi, mu naa ma ne ko yii yëpp ci aada yi aada nangu amul problème, waaye yi diine bañ mooy seen problème. Yi diine bañ mooy yéen, yéen a ngi dugg ci seen jàkka di julli. Dem na ba lenn ci chrétiens yi bokk ak yéen, léeg-léeg ñu ñëw dugg ci jàkka bi julli, léeg-léeg ñu woor ne leen ci wàllu solidarité, mais ñoom def biñ koy def taxul mu valable ci yéen. Xaw ma dégg ngeen wax ji wala déet. C'est-à-dire ñoom ni ñuy dundee mooy ña fa nekk du ñu jullit, dañoo jëloon ni ñoom comme jàkka ji benn la, bi ñu koy liggéey ñëpp ndeysaan chrétien ñëpp ñëw jàppale leen, ñu defar jàkka ji, liggéey bi jaar yoon, lépp ànd. Julli jot léeg-léeg ñuy ñëw di julli. Kooku amul tere xale, bu xale demee jàkka papam chrétien du ko tere, mais jullit bi it bu doomam demee église du ko tere, parce que dañoo gis ni ñee ñu ngi koy def, kon ñun war nañ koo def.
Léegi est-ce que diine la ñu def walla aada? Ah, damay laaj, tontu leen de. Diine la ñu def walla aada? Ñoom ñu ngi tabax jàkka, chrétiens yi ñëw jàppale leen, lu baax la, lu baax la. Bokk lañ, ñoo bokk. Ndax imam bi ci boppam, rakkam bi topp ci moom chrétien la. Dem ba léegi ñenn ci xale yi di dugg ci jàkka ji di julli. Léeg-léeg koor jot, ñële ne waaw, ñun de ñu jàppale leen ci koor gi, solidarité. Te ñoom duñu jullit, ñoom dañuy solidarité, loolu lañ ko gisee. Peut-être valable na ci seen diine, waaye jullit ñi commencé di ko def. Ma ne ko déedéet góor gi, mu ne ma non, loolu bu amee ñun dañuy xas, ñoom yaatu nañ fekk si ñu ñëy, ñun tamit dañoo war a yaatu. Ma ne ko ah, kon diine ji léegi mooy sa xalaat la. Kon léegi lakum diinukum waliya diin amatut. Ñoom bu ñu duggee ci jàkka ji amul problème, mais yéen mënu leen a dugg ci église bi, yéen seen diine daneen koo tere, muy benn. Ñaareel bi, yéen mënu leen a woor ñoom seen woor, seen diine da leen koo tere. Te bu ngeen wooree seen woor ñoom, Yàlla du leen nangul yéen. Ñoom it bu ñu wooree seen woor yéen, Yàlla du leen ko nangul. Lu tax? Qaayida bi tax ñu nangu koor nekkul ci ñoom. Lan mooy qaayida bi? Shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Newul ci ñoom. Bu ñu duggee ci jàkk julli, du ñu am julli. Suñ ñu woorlee, du ñu am koor. Yéen it seen koor woorle leen du tax ngeen am koor, xiif rek ngeen di nekke, parce que li valable pour ngeen woor newut ca. Loolu mbokk yi, il faut ñu koy xàmme. Mais gis nga waxtaan boobu ma fa defoon, mu indi dajja bu mag, coow lu bëree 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 bëri bëri. Dem na bañ naan dafa am ku fi ñëw bëgg a jaxase diine yi, tàqale gaa yi. Dem nañ ba dugal ma ci créneau bu mel noonu. Laakin mbokk yi, yonent Yàlla Ibrahim, dëgër gi mu dëgëroon moo tax borom bi ne ko yonent bi: summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahim xanifan wa ma kaana min al mushrikin. Mu ne yonent bi: toppal yoonu Ibrahim, ku jubla te nekkul bokkaalekat. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp yoonu yonent Yàlla Ibrahim. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala sant yonent bi mu des ci diineem te dëgër ci, comme ni ko Ibrahim defee. Mu sant umma bi ñu des ci seen diine, dëgër ci, muy qaida: laa abudu ma taabudun, lakum diinukum waliya diin. Ñëw nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi xam nañu loolu du dem, mais d'accord nañ pour nga nekk dëkk bi nga yilif ko te nga bàyyi li ngay wax. Yonent bi bañ. Alal yépp ñu dajale ko, ñu nga gën fee am alal, mu bañ. Ñu ne ko ñu jox la jigéen bi gën a rafet, mu bañ. Lan moo tax? Parce que qaacida bi mu yore moo ko tee def loolu: laa abudu ma taabudun. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala daf ñoo sant, waaye daf ñoo digal. Te kat jullit ñi, na ngeen xam ne yaa shabab, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil muminin walakinna al munafiqina la yaalamuun. Tey lu bëri ci dund bi, nit ñi dañuy dund naafeq bu ñu seetluwul. Teraanga, tedd, honneur, bonheur, Yàlla moo ko moom, jox na ko jullit ñi. Loolu mooy walillahi al izzatu. Jullit bu demee ba teddatul, xamul lan mooy diineem. Yow ndaw li, soo demee ba fiyeeratoo ci sa diine, mooy xamatoo li ngay dund lan la. Soo demee ba sa diine lu jóg yóbbu la, mooy xamatoo li ngay dund lan la. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy nettali ñu ne dafa am benn mbooloo bu jógee Najraan. Najraan kapitaalu nasaara yi la woon. Nasaara yi ñoo nekkoon Najraan. Dañoo ñëw Madina di seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñoom ahlu kitaab, juif yi, al yahud, ñoom it Ahlu kitaab lañ. Bi mu leen fa fekkee, yahuud yi fiire leen, ndax ñii ahlu kitaab lañ, ñoom it ahlu kitaab lañ. Ñu xuloo. Lan lañu xuloo? Mooy ixtasamu fi Ibrahim. Dañoo xuloo ci yonte Yàlla Ibrahim. Kan mooy yonte Yàlla Ibrahim? Nasaara yi wax. Kan mooy yonte Yàlla Ibrahim? Yahuud yi wax. Léegi nasaara yi dañoo jàpp ne yonte Yàlla Ibrahim nasraani la woon, loolu lañ jàpp. Yahuud yi ñoom it ñu jàpp ne yonent Yàlla Ibrahim yahud la woon. Bi mu ko defee, ñu xëccoo, xuloo, ku leen war a àtte, ndax ñii dañ ni Ibrahim ci ñoom la bokk, ñii ne Ibrahim ci ñoom la bokk. Ñu ne kon nañ dem ci Muhammad. Ñoom ñépp dem nañ ci Muhammad, taxul ñu gëm Muhammad. Loolu moo lay won ni maslaa yi nekk ci liy nax nit ñi. Ñoom ñu ne nañu dem ci Muhammad mu àtte leen. Pourtant kenn ku nekk ci ñoom gëmul risalatu Muhammad. Yahud yi gëmuñu risalatu Muhammad, nasaara yi gëmuñu risalatu Muhammad. Lakin comme xuloo nañ ci ahlu kitaab lañ, ñoom ñépp ñu raisonné wu xam ne ah, kii kat comme mooy yonante bi, doonte neexuñu, nañ fa dem mu àtte ñu. Ah, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee wax ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yonante bi ne kilal fariqayni bariun min Ibrahima wa diini. Yéen ñépp, kenn ku nekk ci yéen, Ibrahim bokkul ci moom, bokkul ci Ibrahim. Ne leen nag, Ibrahim kaana xanifan musliman wa ana ala diini wa ana awla nnaasi bi. Ne leen Ibrahim du woon yahud, du woon nasaara. Xam ngeen loolu, aaya Alquran ñëw na ci: maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala walakin. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen Ibrahim du yahud, du nasaara, diineem mooy diine bu jub, te Ibrahim nekkuloon bokkaale. Kon lan la dugal foofu? Li mu leeral mooy yéen da ngeen di bokkaale, ñii it dañuy bokkaale. Kon fattabiu diina, tee ngeen a topp diine Ibrahim ngeen mucc. Yahudi na ah, yow Muhammad, da nga bëgg rek ñu topp la, jàppee la Yàlla. Xoolal li ñu wax yonent bi: turidu an nattabiaka wa nattaxisaka ilahan. Yow loolu nga bëgg. Nasaaraay ni yonent bi, ñoom it ñu wax ko: turidu an nattabiaka wa nattaxisaka ilahan. Subhanallah. Ndax ñoom jàpp nañ ni ci seen jaamu, bu la neexee nga def nit mu nekk Yàlla. Mbokk yi, yahud lan lañu wax ci Uzayr? Dañu ne ah, ibnullah. Lan moo indi ñu ne Uzayr ibnullah? Parce que daa dee 100 at. Dee 100 at, est-ce que mën naa tax nit doon Yàlla? Nasaara yi lan lañ wax ci Masix? Ñoom it ibnullah. Lan moo tax? Lahu um biduni ab, am na ndey, amul baay. Yàlla indil leen tontu bu gàtt, bu gàtt, ne yéen da ngeen a jàpp ni Uzayr doomu Yàlla la. Nasaara yi dañoo jàpp loolu. Lan moo tax? Parce que kii am na yaay, amul baay, kii dee na 100 at, dekkiwaat. Xanaa xamu leen ni Ibrahim wala Aadama alayhi salaam moo gën a grave? Parce que Aadama amul yaay, amul baay. Kon su fekkoon sax nag mën ngeen a jàpp ñu xaw leen koo nangul, mooy ngeen jël Aadama. Bi ñu paree, nasaara yi ñu ne yonent bi dañ laa soxla. Yonent bi ne leen bismillah, mu dalal leen, ñu ñëw. Am na ci mufassiruna yi ñu ne ci jàkka bi la leen dalal, ñu ñëw. Lan lañu doon discuter ak yonent bi? Mooy Isa Yàlla la, Maryam soxna Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ñett, loolu mënul am. Mu nekk xiwaar bu gudd, xiwaar bi njëkk am ci ummatu islaam ak beneen diine. Boobu xiwaar la, mooy rek ne Isa Yàlla la, Maryam soxna Yàlla la. Loolu nag, mbokk yi, yonent bi ne leen loolu mënul nekk. Indil leen yii ma leen wax ba pare. Ci la borom bi ne yonent bi tontu leen: qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum. Kaay leen ñu bokk ñun ñépp benn baat, ngeen dégg ko, ma dégg ko, ñu xam ni boobu règle moo général.
Sawaa'in baynana wa baynakum mooy ban? An laa na'buda illa Allah. Bu ñu jaamu waay ku dul Yàlla. Wala nushrika bihi shay'a. Bu nu ko bokkaaleeg dara. Waaye wala yattaxisa baaduna baadan arbaaban min dunillah. Bu kenn xool nit ne ko Yàlla nga. Ak lu mu rëy rëy rëy, nit mënul nekk Yàlla. Yàlla ne yonente bi, fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Suñu bañee, nee leen ñun jullit leen, duñu leen fekk si. Mooy qaacida lakum diinukum waliya diin. Mbokk yi, ku nekk ci ñun na xam ne yonente bi dafa wax ni man tashabbaha bi qawm fa huwa minhum. Shabab, wax ji yéen a ko gën a moom. Yonent bi nee na ku nuru nuru lu aw xeet, yaag ñoom a bokk àtte. Ñaata ci jeunesse bi tey ngay xool, doo xam jullit lañ wala lan lañ. Ñun suñu jeunesse bi day nelaw, lu jóg ñu fekki ko. Wallahi, waykat bu taxawoon ci podium def yaramu neen, summi tubayam, taatu neen, ngeen baal ma, suba nga gis jeunes yi def ko, parce que amatuñu repère. Da ngay gis ay Muhammad, ay Ibrahim, ay Isa ñu koy def, parce que seen diine xamaluñ leen ko. Te niñ leen ko war a xamalee ci télé yi ak rajo yi defuñ ko, ay variété rek lañ leen di tegal. Moo tax du ñu xam seen diine. Bokk yi, bokk na ci question yi ma war a tontu ci muhaadara bi. Defe naa joxoon nañ ma juróom-ñeenti question nga xam ni ci la muhaadara bi di wër. Bokk na ca, gis nga jullit, bul topp bànneexu kenn, bul ut lu neex kenn ba nga def lu neex Yàlla, ba nga def lu Yàlla bañ. Xam nga am na qaacida bu ko ci fiq, la taa'ata li maxluqin fi maasiyatin, kenn du topp mbindeef ci mooy Yàlla. Moo tax borom bi ne yonente bi, wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alxaq, li kullin jacalna minkum shir'atan wa minhaaja. Yàlla ne bu leen topp bànneexu gaa yi ginnaaw bi dëgg ñëwee. Ku nekk ci yéen am na yoon. Yahud am nañu yoon, nasaara am na yoon, lakin ahlu islam yéen tam am ngeen yoon. Seen yoon mooy lan? Mooy islam. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Am ngeen seen sharia, am seen yoon. Waay waay, topp leen loolu. Borom baa ngi wax ci suuratul Hajj, li kulli ummatin ja'alna mansakan hum naasikuuh. Xeet bu nekk am na jaamu Yàlla bu muy jaamoo Yàlla. Li kullin ja'alna, nee na xeet bu nekk defal nañ ko mansakan, nu muy jaamoo Yàlla. Mbokk yi, ndax jaadu na ci ummatu islaam, shabaab yi, ndawi islaam yi, te buñ nee ndawu islaam yi rek mooy bépp ndaw, kullu shaabin muslim, bépp ndaw bu nekk jullit ci nga bokk, moo xam buy pratiquer, moo xam bu pratiquer wul. Ndax jaadu na suñu jeunesse bi di feetu feetu ñoo xam ni dañoo tuumaal sa borom? Ki tuumaal sa borom, ndax war ngaa bokk ak moom feet? Lan lay feetoo? Dafa tuumaal sa borom, dafa saxal loo weddi yow. Moom dafa dëggal yow li nga weddi. Est-ce que yow doo dëggal yow li nga gëm? Yow jullit bi, amoo droit nga dëggal li nga gëm. Yow jullit bi, lan nga gëm? Qul huwa Allahu ahad, Allahu lam yalid. Sa borom, wax leen, lam yalid, amul doom, walam yulad, amul sët. Nga bëgg a feetu feetu koo xam ne nee na ki nga ne amul doom am na doom. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Yow ki nga ni amul doom, amul sët, dafa am ku taxaw fee ne am na doom, am na sët, nga bëgg a ànd ak moom ci feetu doom joojee, maanaam ngénte loolu ñuy ngénte Yàlla joojee, nga ne yow da nga koy feetu. Est-ce que kon yow xam nga sa diine? Loolu boo jàngatee laa a'budu ma ta'budun, Mooy war ngaa xam, même ku bu la kenn waxul, war ngaa xam ni amoo droit nga feetu feet boobu nga xam ne feetu jàmbur la, muy 24 décembre ak 31 décembre. Yow jullit bi, amoo droit bi, daganul ci yow, dafa xaraam ci yow nga feetu ko, nga célébrer ko, dafa xaraam ci yow. Wax naa la li tax mu xaraam ci yow. Yow da nga gëm ni sa boroom ahad la, ñoom ñu gëm ni Allahu saalisu salaasa. Ñoom ñu gëm ni Allah saalisu salaasa, yow nga gëm ni Allahu ahad. Léegi yow da nga bëgg a ñàkk fayda ci Allahu ahad bi, nga fekki saalisu salaasa. Kon sa existence lan lay jëriñ yow? Sa diine lan la la jàngal? Moo tax jullit bi il faut mu fiir ci diineem. Yàlla subhanahu wa taala wax na ahlu kitaab yi ne leen: yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum gayra alxaq. Bu leen ëppal. Alquran moo ñu ko wax. Kon nga gis ni ahlu kitaab dañoo ëppal. Wax na leen ne leen: wala tattabiu ahwaa qawmin qad dallu. Bu leen topp bànneexu ñoo xam ne dañoo réer, min qablu, lu jiitu, mooy yahud, ginnaaw gi nasaara. Kon ñoom la boole ne leen ña réeroon réer gu njëkk ga, bu leen ci bokk. Wa adallu kathiran an sawaa sabil, ñu réeral ñu bëri ci yoon boobu nga xam ni yoon bu jub la. Yaa ahlal kitaab ñëw na ci Quran 12 fois, 12 yoon yaa ahlal kitaab ñëw na ci. Lépp Yàlla di wax ahlal kitaab, di leen jubbanti, di leen joyyanti. Bokk na ci, mbokk yi, yonent Yàlla Isa rasulullah la, rasulullah, nekkul doomu Yàlla. Wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam, kàddoom la bu mu sànni ca Maryam, te kàddu googu mooy kun fa yakun. Ñu nit ci loolu la jóge, mooy kun fa yakun. Kon borom bi ne: wala taqulu salaasa, intahaw xayran lakum, innama Allahu ilahun waxidun, subhanahu an yakuna lahu walad, lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard, wa kafa billahi wakila. Borom bi taala wa tabarak nee na ahlu kitaab, teey leen, dal leen, bu leen wax mukk ne Yàlla dafa ñetteel ñett ña. Loolu munu nekk. Baleen li ngeen di def, intahaw la wax, baleen li ngeen di def, moo gën ci yéen, moo gën ci yéen. Yàlla li ngeen koy jox am na lu ko ëpp. Asamaan ak suuf moo ëpp doom. Moo tax mu ne lahu ma fi samawat wa ma fi l ard. Mbokk yi, aqidatu taslis abtalahu alquran. Ñettal ñett ñi, Quran moom moo ko weddi. Borom bi dafa wax: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Yàlla nee na weddi na. Ñu ne ko ñan? Ñu ne Yàlla moo ñetteel ñett ña. Kon borom bi ne: wa ma min ilahin illa ilahun waxid. Yàlla kenn dong la. La in lam yantahu amma yaquluun, bu ñu teeyul bàyyi li ñuy wax, la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim. Kon question bi ñuy njëkk a tontu mooy: hal yajuuzu tahniatu almasixiyin bi ayaadihim? Ndax jaadu na jullit bi di ndokkeel nasaara yi ak yahuud yi ci seen feet? Du xam ngeen ndokkeel? Ah, dégg ngeen olof boobu, joyeux anniversaire. Bon, tagg nit ki ci feetam parce que am na ko, nga ñëw di ko tagg ci feet boobu. Tontu bi mooy hada la yajuuz, daganul ci jullit muy ndokkeel ku dul jullit ci feetam. Li tax daganul mooy soo ko ndokkeelee ci feetam, jàpp nga ni la muy feetu lu am la, lu wér la. Loolu moo tax du dagan ci yow jullit. Amoo pouvoir tere ko ko, am na ci droit, waaye yow amoo droit nga fekk ko ca loolee. Même bu ñu bokkeek yow dëkkuwaay, Bokk ak yow kër, bokk ak yow mbedd, bokk ak yow service, donte defal nañ la ko yow ci sa feet, yow amoo droit nga def ko. Loolu mooy lan? Lakum diinukum waliya diin. Da ngeen a bokk service, korite jot, tabaski jot, moom mu ñëw vraiment tagg la, bokk ak yow feet bi. Loolu du tax yow nga defal ko ko mu valable. Te bu dee nit rek ak xalaatam, da ngay jàpp ne comme defoon na ko, dama ko war a def. Waaye yow sa diine dala tere lu mel noonu. Ñi ko tere nag ci salafu saalix ba ci ñoom Ibn Baz, Ibn Usaymin, ñoom ñépp dañ ni ayaaduhum min sha'airi diiniya, feet yi dafa bokk ci seen mbiri diine. Su doon mbiru aada la, su boobaa amul problème. Su doon daa am ngénte, dafa am xew, dafa am lu mu xew la, nga ñëw ci nga ndokkeel ko en tant que aada, amul problème. Mais feet bi nga xam ni ci diine la bokk ci ñoom, loolu amoo droit nga ndokkeel ko ci. Am na it nag ñenn ci borom xam-xam yi ñu gis ni dara nekku ci, mooy muasiruun yi nga xamante ni am na ci ñenn ñu wax lu mel noonu, mais li gën a lëng mooy bañ gee am moo gën. Beneen bi mooy ndax dana jaadu ci jullit mu dem ci église ngir feetewu feetu waa église bi? Jékki sa xarit invité la, élève ngeen, yéen a bokk fac wala yéen a bokk def formation, mu invité la ci église bi pour ngeen ànd célébrer fête. Ba ci waykat sax, ba ci waykat, xam nga waykat yi caaxaankat lañ, mais yoon mayu leen sax ñu dem def ko ca église ba. Yoon mayu leen loolu, ndax loolu mooy dëgëral ñoom li ñu nekk. Kon loolu daganul. Yow jullit bi, xamal sa diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man tashabbaha bi qawm fa huwa minhum. Képp ku nuru nurul aw nit, ci ñoom la bokk. Kon yow miy liggéey, noo mën a layee ba bañ koo def? Seetal bunt boobu, noo mën a layee ba bañ koo def? Xanaa doo mën a ñëw bokk service, defal na ma ko, dama ko ko war a defal. Mais bunt yi bëri na, utal buntu lay nga bañ koo def, parce que nga lay génn ci moo gën nga dem def lu borom bi tere. Te li borom bi tere mooy amoo droit nga dugg ca seen église jàppale leen ca loola nga xam ni feet la ci ñoom. Loolu moom sa diine islam dala ko tere. Beneen bi mooy hal yajuuzu dafnu almuslim fi maqabiri nasara wa bil aks? Ndax dagan na ci jullit ñu suul ko ci cimetière chrétien yi, wala ndax dagan na chrétien ñu suul ko ci cimetière jullit bi? Loolu bokkoon na ci question yi. Ndax dagan na? Da ngeen dégg ñoo cimetière mixte am na côté Casamance boobu moom dem naa fa ba gis ko. Maa ngi ko fekk benn góor gaañoo sax, nee na Abdou Diouf jënd na fi benn kii, nee na bu dee nañ ko fi suul quoi, ndax vraiment loolu moom mooy li Sénégal am, kenn amu ko, ñëpp nekk benn. Ma koy man nga góor gi lii de moom xam naa ni dañoo war a wax waa ji de, ne ko bu fekkee Abdou Diouf bi dëgg la, bu fekkee Abdou Diouf bi dëgg la, li muy tekki mooy jullit la, loolu amu ci droit. Jullit te jullit ñi lañ koy suul, ku dul jullit ñu suul ko fi ñu dul jullit nekk. Allahumma lu dul daruura am darar boo xam ni par exemple ñiy dund Europe, nga dund Europe amu leen fa cimetière, corps bi nar naa yàqu, munuñ koo indi, moyen buñ ko indee amul. Kon dañuy dellu ci qaayida. Ban qaayida la ñuy dellu? Ay jàngkat ngeen, ah, qaayida bi ñuy dellu mooy qaayida ku loru. Maanaam am na jullit bu nekk Europe, gaañu na foofu, jullit ña fa nekk amuñu lu ñu ko indee, moyen amul, mi ngi ci hôpitaux yi ba mujj gi hôpital yi ne mënatuñ koo téye, il fallait que ñu denc ko. Pexe bu ñu ko indee suul ko ci jullit ñi amul, armeelu jullit ñi amul foofu. Am na ay nit yu ma ko laaj yu nekk benn dëkk ci Argentine, benn Sénégalais bu fa gaañu def na ci morgue bi plus d'un mois et quelque. Foofu xam nga Sénégalais yi bëri wuñ fa, bëri wuñ fa, notamment dëkk bi ñu nekk. Waa ji nee na ma fii ñu nekk ñun dey jullit yi fi nekk ñett laa ci xam, muy man Ak ñaar ñoo xam ne xam naa leen ak moom. Léegi nag mi ngi noonu, jaaxle nañ ma ne ah, su boobaa de moom amu leen pexe. Su ko nguur jëlee suul ko ci armeelu chrétien yi, mënu leen ci dara, parce que yéen a tukki, yéen a fa dem. Kon ñu jël jullit suul ko ci armeelu ñi dul jullit, islam da koo tere. Contraire bi it da koo tere. Xaw ma leer na wala leerut. Ñeenteel bi bokk na ci xukmu musharakatu nasara fi ayaadihim. Atte bi nekk bokk ak nasaara yi seen feet, participer, ñu participer, ngeen bokk def comme li ma la nettali ci dëkk bi ñu demoon. Nga xam ni bu seen feet jotee dañuy cotiser, ñii indi bëy jàppale ñii, ñii indi ginaar jàppale nii, ñu def comme def nañ ko ci Korité, dañ koo war a defal ñii ci seen 24 décembre ak 31. Loolu moom islam nee na déedéet, loolu waruñ koo def. Daganul ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen mu participer wala mu bokk ak beneen waa diine seeni feet, ndax loolu islam da koo tere. Min baabi wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Borom bi nee na dimbalante leen ci ragal Yàlla ak mbaax, bu leen dimbalante ci toon Yàlla. Yàlla nee na yonent bi wa in tuti aksara man fi l ard yudilluuka an sabilillah. Soo toppee lu ëpp ci nit ñi dañu lay réeral. Kon mbir mi du lu ñuy masla. Amaa nag su fekkee ni dañoo am ku gaañu ci ñoom, ndax dagan na ñu jaale leen? Jaale, ndax dagan na ñu jaale leen? Xam nga dee dafa metti, ku mu dal di nga bëgg ay nit ñu tasliya la, moo xam jullit bi la, moo xam chrétien bi la. Mën nañoo jaale, mais mënuñu taraxum. Jaale mun na nekk, waaye yal na ko Yàlla yërëm mënul nekk, yal na ko Yàlla jéggal mënul nekk. Ñu baal ma nag, diine la, diine la. Moo tax question yi ma gisee sax xaw naa tiit tuuti, ane am na looy wax fii rek gars yi attaqué waat la. Waaw, mais nag diine la, te sunu téere moo nu ko jàngal, munuñ ko ñàkk a wax. Ñan la ñuy waxal? Sunuy mbokk jullit, shabab yi, jeunesse bi, ñoom la ñuy waxal. Ndax léeg-léeg nga bokk ak ñi société, papam gaañu te du jullit, nga dem, dem bi jaadu na, dem bi jaadu na. Benn jigéen laaj na ma ko, xaw ma daaw la, xaw ma benn xaritam ci benn service, moom la yaayam gaañu, mu laaj ma, ma ne ko waaw, dem bi de mun naa ne mën nga koo jaale, waaye doo ko ñaanal. Mu ne ah, kon loolu mooy jaale. Ma ne ko jaale du ñaan de, jaale ak ñaan bokkul. Boo demee jaale ko, ah, Yàlla de moom moom kii ma moom moo ko jël, muñal. Loolu mooy dalal nit ki quoi. Am nga kàddu yoo ko mën a wax ba mu yëg ni wan nga ko naqar bi, mais munoo wax Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu sa islam dala koo tere. Munoo wax ne Yàlla na ko Yàlla jéggal, sa islam da koo tere. Lan moo tax? Yàlla ci yonent bi la njëkkee ne maa kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba. Yellul ci yonent bi ak ñi gëm ñuy jéggalul ñi dul jullit donte dañu leen a jege. Beneen bi mooy ndax lekk ñamu ahlu kitaab ci seen feet, ñu yëkkati seen ñam tibbal la indi ko sa kër, wala ñu yëkkati seen ñam jox la ko ci mbedd mi, comme ni suñu gaañi def ci koor gi, ci télé yi di joxe di séddale. Moom sa dëkkandoo la, nekkul jullit, mu togg ñam bu dagan, bu dagan jox la ko, ndax loolu dagan na nga lekk ko? Dagan na lekk ñamu ahlu kitaab, seen rendi dagan na, seen rendi dagan na. Te xam nga ni seen rendi ñoom duñu wax bismillah, waaye lan moo ko daganal? Borom bi taala wa tabarak moom moo ko daganal. Moom moo ne al yawma uxilla lakum altayibat wa taamu alladina utu alkitaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Allahu akbar. Borom bi nee na bis ni ki tey lépp li teey daganal naa ko ci yéen. Nee na ñi ñu jox téere yi seen lekk dagan na. Ibn Abbas nee na nag seen lekk boo ko waxee mooy seen rendi ak seen ñam, seen rendi ak seen ñam kon dagan na comme ni seen ñam daganee ci ñoom.
Mu des nag bu fekkee li ñu lay jox ñoom dafa xaraam ci yow, su boobaa loolu moom doo ko jël. Li la sa diine tere, bu ñu la ko joxee, amoo droit nga jël ko. Lu mel ni sàngara, lu mel ni mbaam xuux, lu mel ni li ñuy lekk te daganul, wala lu ñu rendi rendil ko seeni xërëm, bu naqaree xam la, waaye boobu du dagan. Par exemple, ñoom du ñu jullit, ñu am seen xàmb, am ku feebar, ñu wëral ko, wëral ko ba pare rendi foofu, donte xar lañ fa rendi tuur ko, buñ fa toggee yàpp nga xam ko, buñ la ko joxee waroo koo lekk. Ndax noonu mu araam, hatta jullit bi bu ko defee lekkam doo ko jël. Même jullit bi bu sotti ko woon ginaar, ñu rendi xar tuur ko ko, togg xar mi woo la lekk, bul lekk, dafa xaram, dafa xaram. Kon ñu bàyyi xel lu mel noonu. Lépp luñ la jox nag ci cadeau, cadeau moom yépp dagan na ba mu des lu xaram. Du jullit, mais mu yëkkati cadeau jox la, moo xam lekk la, moo xam yére la, moo xam dàll la, moo xam objet la boo xamante ni bu dul salib. Bu dee objet bi salib la, amoo droit nga jël ko. Mooy croix. Mu ñëw jox la cadeau boo xam ne croix la, boo ko xoolee ne ko: "Ah, man bii mënuma koo jël, demal nga changé ko, defal ma ko leneen." Waaw, demal nga changé ko, defal ma ko leneen. Beneen bi mooy xiwaar bayna muslim wa masiixi. Lu mën a nekk la, mën na am dialogue entre musulmans yi ak chrétiens yi, entre musulmans yi ak juifs yi. Ndax kat dagan bi kañ lay nekk? Mooy bis boo xamee ni dialogue bi dafa tegu ci njub ak bëgg dëgg. Maanaam ngeen waxtaan ci wàllu diine, moom miy waxtaan ak yow wala mu proposé la ko, nga jàpp ni comme ci diine ngeen di waxtaan, pare na pour nangu li nga koy wax, nga mën a dialogue ak moom. Kon dafay am charte yu tege. Charte yu tege mooy balaa ngeen di dialogue, ndax nangu nañ ni Muhammad rasulullah la ba pare. Loolu moom charte boobu da nga koy teg. Mais di dialogue ak koo xamante ni gëmul sa yonent, loolu moom xam nga dialogue bi du dem. Di dialogue ak koo xamante ni dafa gëm ni sa borom dafa am doom, suñu dindee ñaar yooyu ñu dialoguante ak ñoom, mën na nekk insha Allah. Beneen bi, wax sa mbokk ne diw dey sama mbokk la, chrétien bi, suñu mbokk chrétien yi, suñu mbokk juif yi. Loolu moom wax dëgg Yàlla, kàddu gi dafa am ñaari àtte. Da ngay dégg ñu ne suñu mbokk chrétien yi, suñu mbokk juif yi, loolu dagan na su fekkee ni wax ji jubluwaay bi mooy suñu mbokk ci deret. Xam nga nit mën nga nekk jullit nga am mbokk chrétien, boo ne kii suñu mbokk chrétien la, lu ci nekk dara newu ci. Wala ngeen bokk dëkk, suñu mbokk, te jubluwaay mooy dëkk bi ngeen ci bokk. Suñu mbokk, jubluwaay bi mooy nekkin bi, su boobaa dagan na. Borom bi taala wa tabaarak wax na: "Wa ila aadin axaahum huuda." Te ba mu leen koy wax ñooñu duñ jullit. Wa ila aadin, xoolal waa aad duñu jullit de, Yàlla ne axaahum, waxul seen mbokk ci diine, ndax nekkaguñ ci diine, dafa ne axaahum. Id qaala lahum axuuhum nuux alaa tattaquun. Nuux ba muy wax aw nitam naa leen ragal leen Yàlla, mooy nekkuñ jullit. Kon baatu axi, kii sama mbokk la, loolu dara nekku ci. Beneen bi mooy ndax dagan na jullit takk masixiya, ab nasraniya? Ndax jullit mën naa sëy ak chrétien bu jigéen? Naam, mën na nekk bu fekkee charte yi mat na. Bii nag bokk na ci bi gën a sensible, Sénégalais yëpp war koo déglu te xam ko, ndax suñu gaa yi nekk Europe, yàggul am naa benn waaye ba léegi loola nee na: "Oustaz, man suma jabar bi bëgg naa ci génna." Ma ne ko: "Déet waaye." Mu ne moom nanguwul tuub ba léegi. Xam nga ñoom Gambien ndeysaan dañoo am fulla. Am naag jabar ji ñetti doom. Laakin ma ñëw ci tontu bi ba pare. Takk jigéenu chrétien ci jullit, buntu xiwaar bu bëri ci la ñuy nax jullit ñi. Ñoom ñu mel ni ñoom fi ñuy naxee jullit mooy islam diine bu xat la, islam du diine bu yaatu. Pourquoi islam nangu jullit bi takk chrétien te mu bañ chrétien yi takk jullit ñi? Loolu lañ lay njëkk a tendre piège. Boo dee xamul fa lañ lay dugal, nga commencé am problème nag. Ah, pourtant wax na dëgg de, pourquoi ñun non vraiment, mais jar na xam, mais du sax islam, du sa xel, du sa xalaat. Kon balaa ngaa takk chrétien, charte ñett yi bu ci benn yàqoo waroo ko takk. Ak kitaabiya, na la leer ni kii chrétien la boo xam ni pratiquant la.
Il faut mu nekk chrétien, nekk pratiquant. Bu nekkee chrétien boo xam ne du pratiquant, amoo droit nga takk ko. Il faut mu nekk chrétien buy dem église di def seen jaamu yooyu, nga xam ne kii kat bokk na ci diine ji. Waaye tuddu chrétien la yore rek, chrétien la, mais moom yoonam ci yooyu, su boobaa day xaraam nga takk ko. Nga ni benn. Ñaareel bi, xam nga lu tax loolu ñu ne na nga ko lijjanti? Borom bi dafa ne: wal muxsanaatu min alladina uutul kitaaba min qablikum. Kon na nekk chrétien bu leer, nga xam ko ci fameem, xam kon dafa jaadu balaa nga koo takk nga lijjanti ndax moom pratiquant la. Da nga koy lijjanti benn. Jàpp ngeen ko. Ñaareel bi mooy at taakkud min an takuna muxsinatan afifa. Dafa war a leer ni moom dafa sangewu, du caaxaankat. Pour nga takk chrétien bu jigéen, warut nekk caaxaankat, waru nekk kuy jaay boppam, waru nekk fokat, na nekk muxsina. Muxsina mooy jigéenu chrétien boo xamante ni bu tedd la, du fo, du caaxaan, du moy. Mooy ñaareelu charte bi. Bu fekkee fokat la, caaxaankat la, mooykat la, charte bi yàqut na. Beneen bi bokk na ci an takuna gayra muaadiya lil islam wala nabiyil islam. Ñetteel bi moom, balaa nga koo takk na fekk ni moom bañul islam, bañul yonent bi. Allahu akbar. Ay ak a jafe. Allahu akbar. Ak a jafe. Mbokk yi, est-ce que dégg ngeen wax ji? Wala ma delluwaat ci. Bëri na ñu ko def, charte yi xamuñ ko. Bëri na imaam yu leen maye, xamuñu charte yi. Mbokk yi, diine dañ koy jàng, dañu koy seetlu. Balaa ngaa takk chrétien wala juif bu jigéen, balaa nga koo takk, ñetti charte yi na dajaloo. Bi ci jiitu, at taakkudu min annaha kitaabiya. Na bir ni ko jug téere la. Te ko jug téere bi mooy na nekk pratiquant. Bu dee juif wala chrétien, na fekk koo xam day pratiquer seen diine. Nga ni benn, ndax nit bu amul diine kenn mënu ko waar. Jubluwaay bi mooy na am diine pour soo ko mënee waar, ngeen waxtaan, ngeen mën a bokk lu ngeen di wax. Mais mu nekk ca kaw, nga ne ci suuf, du ngeen déggante. Loolu mooy li dal sama mbokk Gambien. Loolu laa bi waxee, ma ne ko tasal, yoroo jabar. Jabar joo xam ne da ngay wax yonent bi, mu ne maa ne faalewuma kooku. Mais sëñ bi, yow en tant que jullit nga mën a sëy kuy wax ni faalewuma sa yonent, mais musiba la. Kon at taakkudu min annaha kitaabiya, ndax Yàlla nee na: wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba. Ñaareel bi, at taakkudu min an takuna muxsinatan afifa. Na nekk ku sangew, na nekk ku koo xam ne du moy. Doo ko gis mu nekk jigéenu mbedd, du nekk jigéenu fokat, du nekk jigéen boo xamante ne day caaxaan. Il faut loolu leer. Te charte bi it nag mooy bi nekk ci jullitan, moo ne ci jullit de. Jullit bu jigéen balaa nga koo takk na fekk muy jaamukatu Yàlla. Mais jullit bu jigéen bu dul jaamu Yàlla, di génn ci biti, di taxawaalu, di def lu ko neex, soo ko takkee yaa ko tey. Na tudd Aïcha, na tudd Hafsa, na tudd Mariam, yaa ko tey. Ndax ñiy jaamu Yàlla ñu ngi fi, takki leen. Ñetteel bi mooy gayra muaadiya lil islam wala nabil islam. Bu mu nekk ku noonoo islam. Comme am na diine, ahlu kitaab du noonoo islam. Bu fekkee c'est sûr que ahlu kitaab la, beneen bi mooy bu mu noonoo islam. Bu fekkee ahlu kitaab bu noonoo islam la, daganul nga takk ko. Bu mu noonoo nabiyul islam. Bu fekkee ahlu kitaab bu d'accord ne Muhammad Yàllaa ko yónni, kon dagan na nga takk ko. Su nee Muhammad Yàlla yónniwu ko nag, kon takk ko du dagan. Kon mbokk yi, ci gàttal ma tëj ndax timis balaa jot, mooy tënk yi ñu fi tënk. Jubluwaay bi mooy lakum diinukum waliya diin. Jubluwaay bi mooy laa abudu ma taabuduun. Beneen bi mooy shabaab, bàyyi leen xel seen diine. Dee dafay bette. Bëri na ñu dugg ci ay problème, ñàkk xam seen diine moo leen ko indil. New ma ñu bëri xamuñ ko de, waaye charte yi ma wax fii, ñi ko xam bëriwul. Moo tax Cheikh Albani ak Cheikh Bin Baz di wax ni Islaam moo daganal ñu takk leen ginnaaw bu charte yi tegoo ba pare. Waaye nan nga fiy bàyyee jigéeni jullit bëgg a takki koo xamante ne benn ca charte yi wérul? Kon soo takkee amoo jabar, soo takkee amoo jabar, parce que jigéen ji nga takk da nga bëgg soo ko digalee mu def, soo ko teree mu bàyyi. Te yow jullit bi da nga war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa xol ba keneen du ci xaj. Nan ngay bëggee Muhammad sa xol ba keneen xaju ci, nga mën cee ji dugal jigéen bu bañ Muhammad? Loolu xel nangu na ko. Nan ngay bëggee sa borom ba kenn xaju ci, nga mën cee dugal jigéen joo xamante ne dafa saaga sa borom? Loolu xel nangu na ko. Kon nag salaamu aleykum.
أيها المسلمون، أيها المسلمون.
Darul Birr TV, la télé de la droiture. Vous pouvez suivre les prêches de Oustaz Oumar Ahmed Sall sur les réseaux sociaux. L'application Darul Birr est disponible sur Google Play et vous pouvez aussi visiter notre site web www.darulbirr.com.